Day jékki-jékki rek dikkale nit, maanaam mere nit ki te du la def dara, comme ça soit nga nuyu ko du la fay, soit mu gis la nam daan saafante yow, saafante wu kook yow. Loolu lan moo koy def? Rab wala rawaan wala jaxase wala lu mu demee noonu?
Waaw, loolu lu bëri dina ko def.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Waaye tamit di ñaanal suñu jëwriñ, suñu kilifa, muy Serigne Saliou Thioune moom Cheikh Béthio, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér, ndax danoo bokk ak moom. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag jotaay bi boo leen ko gisee saa su ne mooy waxtaane li nekk ci kër yi. Ku ni li nekk ci kër yi nag, kër yi moom léegi moom dafa gën a jaxasoo, waaye li ko waral lépp mooy xeebante bi, ñàkkante joxante cër ak jaxase yi nekk ci kër yi. Tey nag ñu tànn ci benn point boo xam ne bëgg ko waxtaane Cheikh Ibrahima Mané. Ginnaaw bu mu nuyoo, incha Allah ñu waxtaane ponk bi. Cheikh Ibrahima Mané, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu baax. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ñaanal sama xalifa soxna Sabata Aydara, xalifa Mouhamadou Souley Abdoulaye Yakhine Aydara, gudd fan bu wér sëkk, ak mboolem kilifa bu fi taxaw ak njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine yëpp. Bàyyiwuma kenn, képp kuy sët saabo ngay doomu saaba, maa ngi lay ñaanal.
Waaw, macha Allah, yàlla na suñu borom dolli tawféex yi. Tey nag ponk bi ñu bëgg a waxtaanee suñu émission li nekk ci kër yi mooy lan moo tax nit day jékki-jékki rek dikkale nit, maanaam mere nit ki te du la def dara, comme ça soit nga nuyu ko du la fay, soit mu gis la nam daan saafante yow, saafante wu kook yow. Loolu lan moo koy def? Rab wala rawaan wala jaxase wala lu mu demee noonu?
Waaw, loolu lu bëri dina ko def. Ñii ay rawaan la. Am ñoo xam ne sax bu ñu ñàkkee dañuy def ñii ñi ñoo leen ko teg. Da nga leen nuyu sax ñu mel na fay. Am ñoo xam ne nag benn nopp lañu. Nit moo fay jaar ne diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, yàq sa xel. Ñu doon benn nopp. Gëm loolu ba faw def ne loolu balaa ñuy xam ni diw boobu ndekete ku leen bëgg la, day yàgg. C'est fekk c'est trop tard, fekk mere nañ ko ba mu def at wala 4 at wala ay weer après la ñu soog a xam nag ndekete diw bi ñuy mere ndekete dara nekkul si moom. Ñii nag ay rawaan la. Rawaan mooy indi xëy rek dikkale. Waaw, mën nañu ngi leen nuyu ñu bañ la fay, wala ñu lay xool ni bañ la fay, wala ñu romb la. Yooyu tamit day am. Am yoo xam ne rawaan na koy def. Ñii nit moo fay jaar yàq sa der. Moom tam mu doon benn nopp gëm loolu. Jàppee la xoolee bët boobu. Wala sax ngay wax ba tudd tur, mu tombeek turam. Mu ñaaw njort def ni si moom nga nekk. Wala sax ngay wax ba gestu yem si moom, mu ne ñii mën doon jëw si man lañ nekk, mu jaara fa mere. Yëpp ay erreur la yoo xam ne am na société bi. Yëpp dañ ko war a tekki. Li koy indi mooy li ma la wax chaque jour. L'islam bu nekkee sa dënn, da ngay jaamu Yàlla, da ngay sellal ko te muy dëgg. Yéen yi bëri doo ko xool. Ku la mere ak ku la merewul ngay yemale. Ak ku dafa yom jàmm ngay yemale, ak ku la mere ak ku la merewul.
Dëgg la.
Waaw, loolu bëri na société bi.
Boo doyloog Yàlla.
Boo doyloo Yàlla, waaw, di ko dund. Nit ki même bu la meree sax, yow da ngay dem fekk ko ne ko waaye sa waaye lu ma la def. Wala bu dee jigéen nga ne ko soxna si lan laa la def, man dama gis mu la nuyoo. Yooyu yëpp l'islam maye na si lu mel noonu. Ndax dañ ne boo noonoo nit sax mu fanaan ba yeewu nga noonu ak moom, loo julli suñu borom du ko nangu, loo jaamu du ko nangu. Waaw, yooyu nag bëri na société bi. Buñ ko doon compter da ngay xëy rek gis nit mere la te dafa ko dara dara dara, amaana ñaaw njort la, wala nit jaafa yàq sa dara te ba pare dafa teeyul. Mais bu teeyee dëgg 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 rek dina dem mën a nekk te man xaw ma ne diw nii la mel.
Ndeysaan, dëgg la. Ah, macha Allah, man si sama xalaat dama ni nit bu ñëwee maye mere nit ki te defu la dara, en général jalousie day am. Waaw, nit dina ñëw nga am loo xam ne moom amu ko, wala nga gis ni di composé comme ça, man ak yow ñuy composé, ñun man a moom ñu doon composé, léegi li may composé yow ëpp li may ko ba mu iñaane loolu. Des fois iñaan day def lool, soxor day def lool.
Lu wér peng, loolu da iñaan da koy def.
Waaw.
Li nga wax ni xam nga daa yaatu. Yenn saa yi ngay gis ngay mooy li ma la wax léegi, nga jël nit teg ko foo xam ne nekk fa woon. Yàq sa der si moom ba nga xam ne nit kooku teg ko mu tam boo demee ba nga xam nit ki nekk li ñu wax si moom dara amul, kooku da ngay dabe. Maanaam la nga ko mere woon yëpp léegi bànneex lay doon si wetam. Moom ngay wan nangoo composé moom, ndax da nga xam jikkoom. Ne man li ñu may wax si moom rek te amul. Kooku na ngay waxtaan moom tu bokkul ak nga njëkk na nga doon waxtaanee moom. Ndax ba na société bi am ñoo xam ne jalousie la, mooy li nga wax nii.
Lu moo ëpp nag.
Moo ëpp, waaw. Nit ki Yàlla mën na la bindee noo xam ne sax ku la gis sax jalousie day am. Waaye am na société bi. Sa tur tamit mën na àgg foo xam ne tamit ku ko dégg na est-ce que jalousie mën na am.
Mën na am, waaw.
Waaw, Yàlla mën na la tam tànga àdduna tamit. Nit ki mën na la xool jalousie, mais yooyu yëpp ñàkk gëm-gëm moom moo koy indi. Mais bu amee leeru gëm-gëm, nit ko xam ne yow bokk leen ndey, bokk leen bàyyi, da nga xëy rek gis ko, xamoo fu mu jaar. Waaw, lu mu am si lu baax da nga ko war a yéene. Ndegam da ngay bokk ni ndey baay sax mu raw la, asma koo bokk lu ndey baay.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Doom dina dimbali baay.
Waaw, doom dina dimbali baay.
Waaw, wërsëgu doom dina ëpp wërsëgu baay.
Lu wér péng la, wërsëgu doom de, doom dina dimbali baay. Waaw, loolu moom.
Dimbali famille entière.
Am famille entière.
Waaw, caat sa mën na ko doon.
Waaw, caat mën na ko doon, ñaareel sax ku muy doon duñ ko foogee.
Duñ ko foogee.
Waaw, da ngay gis koo xam ne day tëdd jóg naan kii àdduna du mas a neex ba mu dimbali ma. Kooku la Yàlla def mu dem ba dimbali la yow.
Man kay xam naa si dara. Ndax maa ngi gis benn waay joo xam ne Yàlla dafa def handicap la am. Maanaam xëyul gontul, fa mu toog la toog. Yàlla def mu nekk si kër gi, nit ñi di wëti di indi. Waaye kër gi amul woon doole carrément. Waaye xeeboon nañ ko ndax mënul indi, moom lu ñu ko defarul du ko def. Léegi xëy xëy Yàlla def ibbil ko benn wërsëg goo xam ni maanaam benn borom alal daa di ñëw, ñu wax ko génneel asaka boo xam ni ki nga war a jox mooy koo xam ne dafa xaw a tële comme ma melokaanam. Mu yëkkati ay millions financé ko. Kooku léegi moo yor kër gi, moo tabaxaat kër gi, moo yor dépense kër gi, ña doon ko xeeb tamit moo leen di dimbali. Waaw, moo tax Yàlla ni muy def si doomu aadama, moom la, moom moo ko xam. Moo tax kon kenn warul xeeb kenn. Ku nekk rek war nga bàyyi xel nit ëllëg mën na la dimbali.
Maanaam xeeb nit si société bi, xeeb nit ku koy def ku nekk, da nga xamul dara. Ndax Yàlla fu muy liggéeyee doomu aadama, fekke woo ko, lu muy def si moom fekke woo. Am na ñoo xam ne seen commencement mën naa metti, mais seen mujjanteel day baax.
Day baax.
Ñii seen commencement mën na neex lool, ñu mujjee fu bon. Te nag nga dafa am loo xam ne tamit si kër yi dañ koy war a di bàyyi xel, mooy njirim. Di nga yàqin njirim. Njirim si kër ko xam papaam gaañu na wala yaayam gaañu, wala mu boole ñaar gaañu, wërsëg bu dugg si kër gi kooku moo tax.
Njirim.
Njirim bu nekk si kër Daa baax.
njirim daa baax.
Wërsëg bu fa dugg njirim boobu moo tax. Ñu bëri xamuñu loolu. Donte day tëdd kër tëdd rek deful dara. Mais suñu borom moom lay xool, ndax suñu borom nee na ku ñàkk waajur maa lay teg loxo. Lu nar a ñëw maay fànk loolu.
Dëgg la.
Waaw, moom njirim boobu si kër mu fay yeewoo rek dara la. Gaalaaju kër gi la te xéwal fu dugg moom moo tax.
Dëgg la. Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér nga wax te si jirim yi. Ndax Yàlla moom bu lum la xañ rek daa fekk si palaasam lay taxawee. Waaw, kon nag loolu tamit ñu koy bàyyi xel. Nit day nekk si kër gi, waajuram gaañu wala baayam gaañu, mu ñëw ñu muy tumuraanke daal. Te fekk nag yow la ngay dem wuti mën noo jaarale si wërsëgam la ko sunu borom di ko jaarale. Waaw, si point bi ñu nekk mooy nit mere nit sa ta deful la dara. Des fois da ngay gis ñu bokk ndey ak baay da leen di dal. Des fois da ngay gis ñoo xam ne tamit dañ daan ànd nekk ay xarit. Ay xarit yoo xam ne lu ñu doon def ñoo doon ko partagé seen biir. Lu ñu doon dem bay tuddante ay doom, ñu jékki-jékki rek soppeeku. Waaye tamit ni naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Waaye lan moo tax nit mën a yàq nit? Lan moo tax nit war a mën a yàq nit? Te boo génnee àdduna, doomu aadama yi ñooy ñëw taxaw la, ñaanal la, jébbal la sunu borom. Loo mënulul sa bopp, boo deewee doomu aadama yi ñoo la koy defal. Kon lan moo tax nit mën a yàq deru nit ba tasi sëyam, ba yàq liggéeyam, ba dox digganteem ak am di jàmmam?
Mooy li ko njëkk mooy li ma la wax sànq, di nga leeru ngëm bu manqué si doomu aadama mën moo mala ñooyam. Mala sax moo koy gën. Tey war na lépp lu bon rek la xelam di xalaat. Téye doomu aadama, yàq deram, yàq ko, yàq ba am ñoo xam sax duñ ko ñomee xool. Dañ naan li ñu wax si moom dëgg la, mooy ñi nga xam benn nopp lañu. Am na yoo xam ne tamit li koy indi mooy jalousie, ndax da ngay ànd ak nit mu raw la benn point rek nga ne ki waruma raw. Parce que ñoo doon bokk tëdd fii, ñoo doon bokk nekk neen lu ma duma saa mu raw ma wala ma nangam. Fekk yëpp wërsëg suñu borom la. Yàlla mooy def lu ko neex si jaam. Dama bëgg ñu gëm loolu. Nit mën na bañ a am dara, mais kàllaamam mën na ko may lu ne.
Dëgg la.
Waaw, nit ki am na amul alal, mais lu mu dox day sotti.
Suñu borom sottal ko.
Waaw, suñu borom da koy sottal. Kii da ngay gis mu am lu dul jeex, mais alalam jëriñu ko dara. Te am na lu dul jeex, mais maanaam du si def loo xam ni gërëm suñu borom gërëm na si, gërëm na ko. Amul dara loo xam ne dina ko def suñu borom gërëm ko si lislaam, wala dimbali doomu aadama wala dara. Mere nit boobu nag li koy indi mooy li ma la dafa am ñoo xam benn nopp lañu. Fu ne boo leen gisoon ne leen ah waaye yaqin yaqin ñang xam nga ko. Waaye waa jooju nangam, waa jooju nangam nangam, loolu ñu gëm loolu si saa si.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Waaw, de jëmuñu gëstu xool ndax kooku dëgg la. Ñooñu nag balaa ñu xam ne yaqin ñang mooy lu noonu, day fekk sori na.
Dëgg la, waaw.
Bu nee ba sori na, après dañ koy mën nañ ko rus sax na ko sa waaye maa ngi jégul de, mais dañuy dabu. Dabu mooy dañ koy woo téléphone fu ñu nekk ñu toog di waxtaan ak moom, di composé ak moom, def yoo xam ne sax da nga xam ne yow waa ji day mel ne sax taalibe la sa wet. Ndax day rëccu. Rus na wax sax na sa waay man de dama juumoon. Te ko du sa wax. Mais da ko war a wax na ko ah sa waay man de maa ngi jégalu. Man de moom la soo gis nangam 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 ndax nangam laa jàppoon. Am na rus nañ loolu.
Mais nag seen melokaan bi ñuy defee yow da nga xam ne kii am na lu mu waxoon te mi ngi koy dabu.
Mi ngi koy dabu.
Waaw, ñàkk xam la woon rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ñàkk xam la.
Mais nag des fois nit dina dabu erreur am.
Waaw.
Mu def erreur, mere la si erreur. Waaye dem ba dabu ko, demaat ba si biir déggaat lu gën a pur loolu. Daa di kii moo tax ñu ne jukko ak borom ba si paxam, ba si pax. Léegi nag imaginer tey nit mere la tey te defoo ko dara. Léegi mu dem ba reconnaître erreur ba, ngeen nekkaat si jàmm, mu xëy xëy indiwaat jukko boobu.
Waaw.
Léegi loolu mooy lan?
Loolu mooy kañaan.
Waaw, mooy añaan, waa kay.
Voilà, loolu mooy Waaw, loolu mooy kañaan.
añaan nag boobaa day dugg.
Mooy ki nga xam ne yow yaa ngi maslaa moom ni rek, mais mënoo ko supporter.
Mënoo ko supporter.
Waaw, loolu mooy kañaan.
Kay.
Waaw, dafa am ñu mel noonu.
Yaa ngi dugg nag si thème.
Waaw, ndax boo meree nit léegi nii nga mere ko.
Waaw.
Ngeen yàgg ñu jubóole leen.
Waaw.
Ngeen ne waa sa waay maa ngi jégalu, kii ne la maa ngi jégalu, nga delluwaat mere ko, loolu mooy añaan.
Añaan.
Soit am na lu ma la añaane loo xam ne yaa ko xamul.
Waaw.
Soit li sa personnalité.
Waaw.
Ndax sa jëmm.
Waaw, wala sa bayre, sa dayo.
Waaw, sa bayo wala sa dayo.
Ak sa cër.
Ak sa cër ak wala la nga mën.
Moom munu ko.
Moom munu ko. Loolu añaan da koy añaan sax moo koy def nag, loolu baatu añaan la.
Léegi añaan luñ si sunu borom wax, maanaam nga añaane nit ki?
Non, boo añaan ni moom àdduna doo fa dugg. Ndax nee naa am na ñu ñoo xam bu leen yeewoon si biir bàmmeel.
Waaw.
Dinañ ne diw jox leen ko cër. Am ñoo xam fi ne faatu nañ, mais bu leen yeewoon si bàmmeel.
Waaw.
Dañ naan xam nga diw. Ñu ne waa, ñu ne jox leen ko cër de, ndax xeeboon nañ ko wala am lu ñu jëflante moom, te xamuñu ba ñu duggee si bàmmeel kooku moo leen dimbali. Moo tax suñu borom ne l'islam lu mu bëgg mooy da leen nuyante. Foo ne romb nuyante leen, te nuyante bi na ànd ak reetaan. Joyeux. Ndax ka lay loolu bu mu ci jublu, kenn xamul ka lay dimbali ëllëg ak ka lay mujje. Loolu la si jublu.
Dëgg la.
Ndax ñaara yaa ngi xeeb nit, nga romb ko benn bés nga dem rek ñu ne waa xam nga diw, ñu ne waa, ñu ne ah li ngay lijjanti moom rek moo ko mën lijjanti. Waaye léegi kooku nag boo leen séqul woon jàmm nooy def, da nga koy rus si moom.
Warawal, dëgg la.
Waaw, moo tax suñu borom di bëgg ne day leen nuyante, même boo xamul ne nuyu ko, kenn xamul kan la lay mujjee.
Dëgg la.
Mais ni ko nga bañ nuyu, mën nga dem ba am problème fekk kooku rek moo ko mën lijjanti.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Loolu kay, loolu bari na si réew mi.
Ba na société bi.
Man da ngay gis koo xam ne tey jii seen ñaari yaay dañuy sëy si biir kër gi. Ñu ne yaayam nekkoon ku nu xeeb, mu jékki-jékki do jur doom ba doom ji doon dara. Léegi ña daan ko xeeb néew doole.
Néew doole, waaw.
Yaa may dégg? Doom jooju tey jii bu fekkee fekkewul la yaayam daan dund wala nettali wuñ ko, amaana mën na bañ a dimbali ñooñu. Tam nu naan magu mag, mag, mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Des fois da nga gis xale boo xam ni nu ko neex lay def wala nu ko neex lay kii, ñu wax ko démb, démb ndeyam wala démb baayam. Wala soit xale boo xam ne dafa tekki, am alal, macha Allah, am yar, ñu ni ko yow lii bett ñu si yow, ndax sa yaay liggéey na ko si kër gi. Waaw, waaye tamit day méntu, am na ñoo xam ne dañuy mag ñoo xam ne duñu bàyyi maanaam démb. Dañ naan yow de ni nga mel nii di dimbali doomu aadama yi, diw de bu ko dimbali sa tante bi li mu fi sa yaay daj. Waaw, loolu tamit nit nan la mën a fàttalikoo lu ñaaw?
Waaw, mais loolu ki koy fàttali, ki koy wax moom nga ko bàyyi mu wax ko, mais yow mi am taranga bul jàpp loolu. Boo bëggee noppalu ko. Ndax dañ ko xam day am taranga ñu naa yow de macha Allah, sa yaay dafa sonn si kër gi, sa bàjjen lu mu ko def wala sa nijaay jee li mu defoon sa waajur. Yow bul xool loolu. Teranga boobu ko suñu borom jox, séddale ko na nga ko war a séddalee rek. Am na ñoo xam ne nag seen waajur moo liggéey liggéey boo xam ne ñoom foog ñu fayee ko. Ndax waajur boo xam ne si kër la nekk di wan na baat. Lu ko borom këram wax, mu nekk ko naqadi mi ngi koy def.
Dëgg la.
Waaw, bu yàqee ñëpp kontaan, mu métti lool si kër gi. Am na muy demee sax néegam boo fu duggee lu Yàlla xam doy na, basang lay tëdd.
Dëgg la.
Yooyu yëpp mi ngi koy muñal sa waajur. Waaw, doom jooj bu muñee fu mu jaar dina tekki. Doom jooj bu muñee fu mu jaar dina tekki. Te boo xoolee, yaa ma Yàlla baal sax si wax. Ñi nga xam ne seen waajur yi, yaa ma Yàlla baal si wax, nekkuñu si buumu sëy. Boo xoolee seen doom yi moo ëpp lu muy tekki.
Lu waral loolu?
Waaw, ndax nangu bi seen yaay nangu woon la. Nangu bi seen yaay itam nangu. Nangu boobu baati si la baatin bi nekk. Boo xoolee ñu si bëri ñi tekki ñëpp, boo koo si xool seen waajur takkul woon seen yaay. Waaw, nangu ba ñu nangu woon la.
Waaw.
Nangu ba ñu
Waaye l'islam moom, xam nga tey boo ko validé, kon nit ñi dañuy di jàpp ni xam nga seen àdduna moom ku lay àdduna di déglu. Ndax tey boo validé loolu dëgg la, na mën nga valider loolu, ndax nit mën na topp nafseem ba am leer ak ka mu nekkal. Soit tamit loolu mën na am erreur tamit ci entre famille.
Famille la.
Maanaam ñëw ñu ni diw du ma ko may diw ndax du nawleem, wala diw askan bi mu bokk kenn du ko may. Léegi xale boobu bëgg topp, topp, topp ba jaral ko mu joxe léppam. Waaw, loolu tamit day causer ay problème yu mel noonu.
Fa lay jógee. Donte doonu lu dagan. Mais loolu li nga wax ni mooy indi lu mel noonu. Ndax da ngay bëgg nit tamit sonn si loolu ñu wax la ki duñ la ko may ndax xeet bi la, géwal la wala nangam la, yooyu waaw, xam nga yooyu si lislaam amu si.
xam
Ay tëgg la wala doon, ndax yoon prophète bu wàcc bu nekk am nga loo doonoon.
Waaw.
Ñii tëgg la ñu, ñii kii, ñii nangam la ñu, loolu gis. Waaw, lu mel noonu nag bu fekkee bëgg na ko, may ko ko. Boo ko mayul, gise boobu seetaan daa garaaw. Ndax suñu borom dafa ne bu leen jegante. Waaw, ñàkk jegante boobu bu fekkee dafa am rek, leneen mën na si juddu.
Ci kaw nangu boobu mën na indi lu nekk, donte daganul. Nangu bi, baatu nangu bi rek mooy baatu ndigal bi. Waaw, mën na indi lu nekk. Waaw.
Waaw, dëgg la, macha Allah, di soññaat waajur yi, seen doom ki mu bëgg na ngeen ko jox te Yàlla rek tax, ndax ku bëgg sa doom amaloo fayam, waaye koy jox sa doom na nga xoolaat jukko ja, ndax xeet sa loolu kenn sàkkuwul ni fii ngay juddoo, ndax kenn gënul kenn. Ndax boo demee si jàkka yi da nga fay gis géwél buy jiite, tëgg buy jiite, lawba buy jiite, bu dee kaamil alxuraan yi ñoom ña nga fa. Man mënuma taxaw naan géer lan mooy géer, lan mooy géwél, loolu lépp ay tur la. Li ëpp solo mooy yonent bi salaay salaam jukko ju rafet lañ ko taggee. Waaw, jukko ju rafet lañ ko taggee. Kon nit ñi ñi ngi gënalante suñu borom mooy jukko ju rafet. Waaw, ndax nit dina bokk ñu ne ko si askan bu baax nga bokk, fekk jukkoom baaxul.
Déedéet, jukkoom baaxul, amul yërmande.
Amul yërmande.
Waaw, di ko xam dañ koy tagg lool.
Waaw.
Fu mu bokk buñ ko limalee maamam yëpp. Amul dara lu ñu am gàcce. Mais moom jikkoom rafetul.
Rafetul. Ba ngay def la maamam sañul woon def.
Sañul woon def, ñu koy def. Xam nga bu ñu xoolee Yàllaa fi nekk.
Waaw.
Ndax di nga gis ko xam ne baax na, ñi ko jur baax na, mais moom mu judd moom baaxul. Lépp mbiru suñu borom la. Am ñoo xam ne nag macha Allah Yàlla dimbali na ne baax nañu, ki leen jur baax, ñëpp baax. Yooyu yëpp cëru suñu Yàlla la, mooy def lu ko neex. Mais li ëpp solo mooy que ay géer ak géwél wala kii tëgg la yu amul solo ci lislaam.
Xam naa loolu moom émission spéciale lañ koy def. Xam naa émission spéciale lañ koy def, ndax xam naa comme ñu ngi si wàccaayu korité bi incha Allahu rabi, dinañ pré si couple yi, mooy diggante yi, intérêt yi si nekk, yooyu yëpp incha Allah dinañ ci waxtaan. Même tamit diw nangam la ak sangam tamit, loolu tamit thème spécial la. Xam naa dañuy tàggatoo di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu tawféex, di ñaanal nit ñi ñëpp nekk si jàmm, yéenante jàmm te defante du baax. Da tey boo demee si sëgi si armeer yi, doo dem benn bàmmeel buy déranger moroomam. Mosoo dugg benn bàmmeel kii ne yaa ngi may tànkal, déedéet, du am. Kenn du mere kenn, waaye wali kulli darajaati mi ma amilu, ku nekk sa jëf rek nga ne lay àttee. Waaw, kon waaw, noonu kese. Armeel yi tey boo fa demee, nan tabax bàmmeel ba mel ni château, wala ñu tabax ba wala bàmmeel bi amul sax poto, yaa may dégg. Waaye képp koo si gis dañ naan néew yi ñoo tëdd rek, te nan leen tëralee ñoo bokk ñu leen tëlee. Bu dee penku leen jublu penku, bu dee juróom-ñaari perkaal noonu leen leen jublu, juróom-ñaari perkaal lañ leen di lëmasee, bu dee jullee ba leen di jullee moom la leen di jullee, lépp ñoo koy bokk bu ñuy dem si Yàlla. Léegi tamit kenn mënul déranger kenn, kon nit ki bu leer leer ni ëllëg doo déranger kenn. Kon nag jamono ji boo si nekkee fexeel ba lu la waay def rek na nga ko jégal. Man jégal naa ñëpp te ñëma ñëpp jégal. Waaw, nit nag am na fulla boo xam itam nit bu la meree si erreur da nga naan teg di ko seetaan, bàyyi ko si biir.
ba xam lan la, Ba xam lan la.
Waaw kay.
Ba xam lan la.
Waaw, waxal ma fu gumba di ku wànne di mujjeeti ay gëtam. Waaw, noonu la defee. Kon nooy tàggatoo rek?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy que li nga wax nii lu wér pëng la, ndax boo demee si armeer yi kenn dérangé wul kenn, doo mën xam kii géer la wala géwél la, doo xam daal ku nekk sa jëf rek moo lay fekk si biir bàmmeel. Léegi ñi yee société bi, ñi bàyyi di mere nit si erreur, xëy rek mere nit.
Waaw, dikkale nit.
Waaw, dikkale nit te defu la dara.
Mooy lan?
Waaw, boo demee ba si biir ñu jubóole wàlla nga delluwaat, bu yàggee loolu mooy li ma la wax, añaan la.
Añaan añaan yi moo bari si réew.
Añaan mooy Moo bari si réew te nit doo ko def dara.
Waaw.
Billaahi da nga koy bëgg si xol. Mais moom si wàllu boppam, moom da la mënul supporter, te yow munoo wax, munoo xam lan la.
Waaw, te en général sax ñi amul société bi njëriñ ñooy mere nit ñi si erreur.
waaw, Erreur, waaw, ñoo xam dooñu
ñoo xam ne fekkee kër la amul njëriñ ci kër ga.
Waaw, amuñu njëriñ si kër ga.
Waaw, ñooy ñëw di mere nit ñi.
Waaw, ñooy ñëpp tëb di mere nit ñi.
Waaw.
Wala melokaan bi suñu borom bindee, moom la ñu mën a supporter. Waaw, yëpp bëri na société
bàyyi dina ne bàyyi may gis ñoo xam ni seeni waajur, seeni rakk waajur wala seen mag waajur, seen waajur génn àdduna, mu wàcc fi doom, doom joo xam ne macha Allah la amul woon sa kër ga mu def ko fa. Léegi yow mënoo supporter ni sama doom mag war na mën a def fii dara, wala sama doomu raq war na mën a def fii dara. Léegi nga ñaane ko loolu, te ba ngay nekk ndaw yow nekkoo sa la nga waroon a nekk. Xale bi ñëw nekk sa la mu war a nekk, Yàlla may ko la mu ko war a may. Mais ta bis boo dee woon tey, xale boobu mën na la dëjal, mën na la yóbbu fa nga bëggoon a nekk.
Lu wér peng affaire bëri sa nag.
Waaw.
Ndax xeeb nga nit.
Waaw.
Fekk moo la mujjee.
Moo la mujjee.
Waaw, xeeb nga nit si kër lool. Mu doon sa doomu nijaay wala sa doomu bàjjan. Ñu dem ba àdduna jot.
Waaw.
Moom mu mooy indi saaku ceeb, mooy indi dëwlin bi.
Waaw.
Mooy def lépp ba ñaareel xam nga nit den saa di nga ko ba teraanga mu jooy.
Waaw.
Waaw, ñu naan diw li muy jooy, fekk dafa xalaatoon, waaw, dafa xalaatoon ne kii si àdduna est na ko mos a dimbali.
parce que
Xalaatu woon loolu.
Doomu diw, est-ce que dina ko mos a
Waaw, loolu jooy lay jooy na, ñu naan ah xëy lu ma ko defal la am mbégte, fekk déedéet. Ku ko waxoon na ko diw dina la dimbali, moom xalaatu woon na diw bi na dem ba dimbali ko.
Barke Cheikh.
Tey boo xoolee ñaareel li ñuy xeeb yëpp ñooy dem ba mu ñoo mujje lu baax.
Wallaay.
Waaw, moo tax àdduna dara jaru xeeb.
Macha Allah.
Léegi lii boo gisee ñu koy waxtaanee, dafa am yàq-yàq ci nekk si kër yi.
Dëgg la.
Te am ñoo xam mënuñu ko wax. Ñu ngi koy woyaaye. Mooy bi ñu tem bi ñu defoon mbiru sëy ba rek.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne nii ñu ngi nekk si sëy, ñàkk am doom, te mënuñu jàmbat seen kër, mënuñu wax dara. Ñun nag thème yooyu la ñuy nekk si kër yi di xool lépp loo xam ne mi ngi si kër. Tey defar kër gi moo ñu tax a jóg. Waxuñu kenn dara nag. Waxuñu gaaruwaa ñu kenn, waxuñu kenn dara. Dañuy yeete rek, société bi moo mel noonu. Pour nit ñi mën a yeewu, ndax bëri na si kër yi.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, ndax boo yoree li nit ñi di bàyyi xel, faaw nga def loolu lu leen di jubale wala lu leen di teg si yoon, parce que ay porte de voix lañu. Bu ñu waxee, macha Allah, àdduna dégguñu, kon nañuy wax loo xam ne day jariñ askan wi. Kon nag Cheikh Ibrahima Mané leen dalaloon, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex. Waa Yakhine TV di leen abonné, liggéey bi di gën a yaatu si barke Mouhamadou Rasul Abdoulaye Yakhine.